Dikkati naa. L'armée ba day saa si tembe ma nga dugg nag ci biir Yewwi Askan Wi di leen ko ronkos wel. Tribune yéene kaay naan man waa coalition Yewwi Askan Wi ni ki démb dañoo defub communiqué, daal di xam le nag seen doxum ñaxtu bi nga xam ne waroon nañ ko amal 3 fan ci weer wii altine, daal di nañ ciy deltu ginnaaw. Ñoom waa Yewwi ci boppam naan ma nga am gannaaw ba nga xam ne daal dina ñuy nag jokkoo waxtaan ak i kilifa di grade yoo xam ne ñi ngi nekk ci l'armée bi. L'armée tontu leen ne leen déet, defub communiqué. L'armée ne waa Yewwi Askan Wi déet, ñun l'armée nationale am na leneen loo xam ni tal nañu ko, ñun république bi lañ fi nekkal. Mu daal di sampu, daal di taxaw, waxi kasaw kasaw ak waxi politique génnee leen ci l'armée bi. Ñun nekkuñu fi ngir ay débat yooyu, débat yu suufe yeeg wax yeeg, non, génne leen ci armée bi. Libération yéene kaay naan man Yewwi Askan Wi ma nga annulé manifestation yi, jiiñ ko armée bi. Armée bi naan keccet ñu ca, génne leen ñu ca. Moom l'armée bi ci boppam rax ci dolli rax ci société civile naan génnee leen l'armée ci yenn ciy coow. L'Observateur naan l'armée bi kay ci boppam dafa daal di défilé nag ci kaw Yewwi Askan Wi. Communiqué Yewwi Askan Wi nag moo ko daal di merloo. Birahim Seck Forum Civil naan ñoo yey. Vox Populi naan l'armée bi kay nee na la ko ñor saa si tembe moom mooy daal di fexe nag ba réewum Sénégal daal dina ci dal ak jàmm. Laas yéene kaay naan man l'armée bi day ma ngay daal di weddi tuuma yi nga xam ne waaye Yewwi Askan Wi tuumaal nañ ko ko, rax ci dolli nag di xub. Source a naan man dir pa nga xam ne moo yor kaddu gi daal dinay xamal politicien ne leen génnee leen l'armée bi ci lii coow yii di am ci wàllu politique, nan ci génnee l'armée ba mu set wecc. Yéene kaay bi ne ma gannaaw l'armée bi, moom maître Sidiki Kaba nga xam ni mooy seen ministre daal dinay àddu. Maître Sidiki Kaba ne opposition bi ci boppam seen xel a jeex. Armée Sénégal ab armée républicaine la, armée boo xam ni bu professionnel la, koo xam ni nag askan wee ko tax a jug, du nit yi. Sidiki naan armée la, Sidiki naan armée lañ am boo xam ne dafa dem ak cëggal guyam, am indépendance, mës ta bokk ci lenn loo xam ne niroo naa coup d'état. Kon nag buñ koy junj ci seen xel yi bëgg a jaxaseeg salfaañeeg rukk réewum Sénégal lañ ci jublu. Te loolee moom maître Sidiki Kaba naan deesu ko nangu ci réewum Sénégal. Walf Quotidien naan waaye ñi ngi nangu ci réew mi. Ministre de la justice Ismaïla Madior Fall naan candidature bu président Macky Sall bii xel nangu na ko, mën naa ne. L'Observateur naan déet, moom Ismaïla Madior Fall kay dafa ni ci wàllu yoon buñ ko ca jaaralee, dama ne moom Sall ngaari lam tooro Bourguédé mën naa amaat beneenu candidature. Vox Populi naan leen may leen ma ma ñëw rek, ndax nag coowal Ousmane Sonko leeg Mame Mbaye Niang li jeexagul. Direct News ne xam nga ni l'armée baa ngay tontu Yewwi Askan Wi gannaaw ba nga xam ne nag Yewwi Askan Wi seenu manifester dañu koo dàq ba jëmmi jamono. Laaj nag daal dinay samp ndax Ousmane Sonko saa buñ ko woowee mu woo nit yi ci mbedd bi, ndax nag mbedd moomee muy génnaloo nit ñi fayut prix, ndax nag gis nañ ni nag atte bi ci faveur am la. Walf Fadjri mel ni ku naan man dee, ndax maître Juan Branco ci boppam nee na verdict bii nga xam ne jox nañ ko diggante Ousmane Sonko ak Mame Mbaye Niang, loxol France génnu ci, ndax nag am na délégation boo xam ni daal dinañ koy tëñ tëñee, daal di ko yónni ci président Macky Sall daar daar lu mu doon waxtaaneeg Sall ngaari lam tooro buur gédé lu dul nag wàññi loxo. Dakar Times mel ni ku naan man dee, diggante président Macky Sall ak Emmanuel Macron mbaa neex na, ndax nag coow li la ko indi moom moo di Marine Le Pen mi nga xam ne daal dinañ koy dalal fii ci palais Ndakaaru bi. Moom Macron ci boppam daal dinay delloo président Macky Sall ku meram. Xam nga la xale ya naan ku ma wax lu ma teree añ ma def la lu la teree reer. Ci loolee la président Macron nekk ak président Macky Sall. Gannaaw ba président Macky Sall dalalee Marine Le Pen, moom président Macron ci boppam dafa yónni keneen koo xam ne ci jege ñaaleem la ngir mu ñëw daal di waxtaan ak Ousmane Sonko. Doore fayu wala it kaata fayu, en tout cas France moom fayu nan ba mu saf sàpp ci président Macky Sall. 24 heures yéene kaay naan man Élysée ci boppam saa si tembe mbiru Ousmane Sonko nag moo leen tàmbalee saf. 24 heures yéene kaay naan man en tout cas numéro 2 bu Élysée bi nga xam ne wàllu Afrique moo ko ñor profité na ci nganam fii ci Sénégal ngir dem dajeek Ousmane Sonko. Dakar Times naan intéressé la wala fayunte, ndax nag dalal gi ñu dalal fii Marine Le Pen neexul Emmanuel Macron ki jege ñaaleem, te loolee leen bëgg fayantoo fi mu nag président Macky Sall. Réew mi ko dijee naan maan en tout cas diggante Ousmane Sonko ak Mame Mbaye Niang deg jeexagul, ndax nag Mame Mbaye Niang yéeneem fi mu ne moom moo di nag daal di teg loxo ci këru Ousmane Sonko. Source aane moom Mame Mbaye Niang kay la mu bëgg moom moo di jeexal tàkk Ousmane Sonko. Vox Populi ne Mame Mbaye Niang nee na la ñu war a jeexal kay mooy Ousmane Sonko moo xam ne day jël ay wax yu dul dëgg di ko teg ci ñenn ñi. Xam nga dañ naan président Macky Sall day jël opposition di leen nal, waaye moom Ousmane Sonko day jël ay gor di leen waxal wax yu ñaaw, di leen sosal, di leen diffamer. Te loolee nag loo ci man ci déggit moo ko yéegal fi mu nekk tey. L'info yéene kaay naan man Mame Mbaye du may dara Ousmane Sonko de, ndax nee na nag daal dinay wax ab huissier mu daal di teg loxo ci këru Ousmane Sonko, waaye tam fas na yéene sàkku ci cour d'appel ñu laaj Ousmane Sonko 290 milliards. Mame Mbaye naan ci sosal ay adversaire am la dëkk, waaye loolee moo ko nar a rëppeel moom Ousmane Sonko. Coow li du jeex ndax Sonko tànk andiwul ay preuve ci lii mu ma sosal, wax ji moom duma ko jeexal guerre rek. Tey jii ci li tribunal njëkk àttee xamle na ni Ousmane Sonko li mu wax ci man du dëgg, ndax nag bu doon dëgg mu ànd ci preuve, du dëgg. Moo tax Mame Mbaye naan tànk waxul li am, maak moom coow li du jeex. L'Observateur naan juge Keita mi nga xam ne moo joxe verdict bi ci àtte Ousmane Sonko ak Mame Mbaye Niang day ña ngi koy jiiñ jege Ousmane Sonko. Laataa lii moom juge Keita procès ci boppam moo ko dindi ci imam ga nga xam ni doonoon na ko. Laas naan man en tout cas ci coow lii daal Mame Mbaye Niang daal dinay xam le ni saa bu jotee xaalis bi taaliba yi la koy séddale. Le Quotidien ne réew mi day ngi mel ni naxee mbaay poisson d'avril. Mame Mbaye Niang naan damay nangu këru Ousmane Sonko. Au grade yu l'armée bi di yeewi seen bopp ci Yewwi Askan Wi, ñen ji ñi commando ñu leen di yóbbu kaso. Libération yéen kaay ne ma mandat de dépôt yi dee ngi mel ni tulleeg màlle. Yerga si juge bu deuxième cabinet yóbbu na ko kaso. Doyen des juges jël Kaba Diakité ak ñamu àndaloon yóbbu kaso. Docteur Seydou Diallo ak Aminata Alabi ñoom dong la ñu bàyyi ñu ñibbi te ñu ngi leen di topp. Lu toll ci 20 ñeneen ci militant Pastef ñi ngi am retour de parquet. Réew mi jaxasoo fi mu ne. Tribune yéen kaay naan maan booba Idrissa Seck day ma ngay woo secrétariat national am ngir ñu daal di toog pencoo waxtaanee situation réew mi. Source a naan déet, xam nga Idrissa Seck nag daf ñuy jaay ñor, waaye gannaaw 4 fan ci weeru avril, xaar leen li ma leen di wax, moom Seck sa nginaar day fas na yéen a déclaré candidature am. Gannaaw 4 fan ci weeru avril, Idrissa Seck dina toog ci kanamu askan wi, xamal leen ni nag moom Idi candidat la. Libération yéen kaay naan man kaay ma xibaar la ci lu yaatu nga tëj ak sullig néew yi nga xam ne ma nga amoon ci diwaanu Kolda. Waa ji nga xam ne jàpp nañ ko, yéen kaay bi naan maan guddig àllarba jàpp alxamis boori 3h30 du matin la ñu ko jàpp, mu doon wëndeelu nag ci sëg ya. Gannaaw ba ñu ko yóbboo garde à vue, dañu ko l'enquête daal di koy libéré. Ndekete takk der yaa ngi topp ca gannaawam ndànk-ndànk. Waa ji daal dafa jubali ci bâtiment boo xam ne fa la nëbboon ab saaku boo xam ne ba ñu ko ubbee maar day taali, ay yax, ay bopp, lépp lu bàyyeekoo ci sëg ma nga ci biir saaku ba. 22 la waa ji am. Ba ñu ko laajee mu ne dëgg la, moo doon sulli néew yi. Ñu ne ko xanaa da nga xam ña nga doon sulli? Mu ne déedéet, dama doon làmbaatu bu ma jot sulli yax yi nag, su ma ko dajalee fii ba noppi dama koy yóbbu ci dëkk dëkkaan bu nekk Kolda, jaay ko benn paa boo xam ni diggante 60,000 ak 100,000 laa ko doon jaayee. Te nag laataa lii am na ñeneen ñoo xam ne jàppoon nañ leen ci mbir mi, te takk der yi ba nu enquêté ba enquête xam na ni ñoom ñëpp ñoo bokk lien, maanaam ab mafia buy sullib néew la. Ak lu mën a am, mbokk yi, ñuy ñaan jàmm te yendoog jàmm.
Mu ngoog ni ñu ko doon waxtaanee sànq rek, état major général bu l'armée bi ñu ngay sàkku ci waaye politique yi, waaye it société civile bi it ñu xam bu baax ne kon ñoom seen politique na yem ci wàllu politique bi te ñu génne leen ci ab communiqué bu nga xam ne coalition Yewwi Askan Wi loolee waral coow li sax. Dañu wax ne kon seen manifestation bu 3 avril dañu koy tegandi ci suuf. La ko waral nag moo di am nañuy jot a waxal ay haut gradé yu nekk ci l'armée bi, moo sabab ñu teg ko ci suuf. État major nag ba ñu déggee loolu xaaruñu ngir nag tontu ci saa si la ñu bind ab bataaxal jaarale ko ci directeur bi information des relations publiques bu l'armée bi, colonel Moussa Coulibaly. Nee na nag wax fa dëgg neex Yàlla, l'armée bi fii mu tegoon ak tànkam du ko teggi. Moom Sénégal moo ko ñor ak sénégalais yi, waaye amul benn coloration politique bu nga xam ne daanaka yitteel na leen, nañ leen kaccet ci seen coow politique googee. Forum du justiciable ñoom it dañoo génne daal di tontu, ñaawlu nañu kàddu ya nga xam ne waa coalition Yewwi Askan Wi dañu ko dëxañ seen communiqué. Ñu ngay sàkku sa ñoom politiciens yi ñu xam bu baax fa ñu yem te mën te génne seen caaxaan yooyee. L'armée bi, Birahim Seck, coordonnateur bu Forum civil, moom it noonu la gisee. Nee na nag armée bi nag, maanaam politiciens nañu am raison garder te épargner suñu l'armée bi si seen débat politicien yooyee. Waxtaan nañ ci sànq, ñu jàll ci Mame Mbaye, da nga ciy cof. Ah kay Simon.
Itam bàyyiwul société civile bi.
Ndax ñoom it peut-être am na.
Ndax ñoom it léeg-léeg am na ñoo xam ne ci seen i biir ay prise de position wala seen biir intervention dañ ciy laaxaale armée bi. Donc armée bi tam wax na ak politiciens yi, mais wax na ak waa société civile, ñoom tam nañu xam raison garder te vraiment bàyyi armée bi également ci li nga xam ne moo ko tax a jóg, muy taxawu kaaraange réew mi, rawatina ci frontières yi, parce que ñoom intégrité territoriale ñoom lañ ko sas. Ñu ngi ci seen i ay mission régalienne, nañu bàyyi ñu concentré wu ci loolu te bañ leen dugal ci politique. Kon wax ji encore soxal na waa société civile et je suis content d'ailleurs bi ma déggee Birame Sy Seck, sama grand, moom tamit mu réagir. Bi ma déggee également sama rak Boubacar Ba bu Forum civil également réagir pour aller dans le même sens que li l'armée bi wax. Donc lii mën na dalal xel, mais une fois de plus na politiciens yi dégg également, am déggin, xam tout à fait nan la ñuy taxawee. Sànq maa ngi koy wax, même bu fekkente ne ay jokkoo am na, parce que peut-être ci ñoom am na ñoo xam ne am nañu yenn relation yi ak gradé yi, parce que quand même ñun ñoo bokk Sénégal, ku ci nekk am nga say xarit. Mën nga wax ak ay nit wala ay nit mën nañoo wax ak yow, mais pour man c'était pas vraiment l'occasion ñu koy teg ci penc mi di jël prétexte concertation avec des gradés des forces de défense et de sécurité pour wax ne ñun lii moo tax ñu annuler Wala boog ñu reporter sunu manifestation bi ñu bëggoon def le 3 avril. Donc pour man foofu vraiment opposition bi def faa juum.
Waaw, dañ faa juum. Lu am solo. Mame Mbaye Niang moom démb jàkkaarloo taskatu xibaar yi, andi ay leeral jëm ci mbégte bi nga xam ne am na ko ci ndam ji mu am ci verdict bi rot si digganteem ak Ousmane Sonko coowal diffamation. Nee na nag 200 millions yi soxlaw ca dara, da koy rek daal di séddale, moo xam ñi nga xam ne moom mooy école coranique yi ak ñi nga xam ne ñoo loru ci manifestation yi mujj yi. Mu mel ni kon ñeel nag mbiru Mame Mbaye Niang, Ousmane Sonko ko ministère public it dañu fës ne interjeté appel, waaye côté Ousmane Sonko amul benn décision bu nga xam ne ñu ngi ko ci xaarandi. Interjeté appel boobee kon daanaka Simon affaire bi jeexagul.
Jeexagul. Mame Mbaye Niang wax na ko démb, moom nee na dina may waa ji deuxième mi-temps. Donte moom jàpp na ne yoon ragg na deram, yoon seetal na ko, mais faaw ñu dem deuxième mi-temps. Deuxième mi-temps boo xam ne du moom moo ko sifflé d'ailleurs. Kii ko sifflé mooy le ministère public, maanaam ñi teewal parquet ci procès bi. Parce que il faut le rappeler, parquet bi keroog jour procès bi dafa newoon luy délit de diffamation nañu nangu ne Ousmane Sonko moo ko def. Bu lu jëm ci délit de faux en écriture publique wala faux usage de faux, nañu nangu ne également Ousmane Sonko est coupable. Kon ñaari délit yooyu nañ ko ci tëj 2 atu kaso, benn balay tëdd ba pare ñu décerner ko mandat d'arrêt. Beneen délit bi mu jàpp tam ne bi parquet jàppoon ne Ousmane Sonko mën nañ ko ko toppee mooy injure, maanaam ci gàttal ci wolof mooy saaga nit ci ay kàddu yoo xam ne yëkkati na ko, parquet bi jàpp ne tam ay saaga la, yooyee nañ ko ci tëj 3 weeru kaso. Donc li parquet bi laajoon ak fa juge ba mujjee génn muy 2 weer yu sursis ak 200 millions d'amende, moom dafa jàpp ne le ministère public loolu tuuti na, xeeb na ko bokk ci gàttal. Looloo tax muy demandé waat cour d'appel attewaat mbir mi, xoolaat sanction yi ñu teg ci ndoddu Ousmane Sonko. Donc du Mame Mbaye Niang moo sifflé deuxième mi-temps, xëy na moom da ciy profito, mais moom peut-être fi mu ñëwee mooy dolli na ci yéeneem, peut-être wax na ko dina ko def wala du ko def, loolu beneen mbir la, mais ne nañu également fokkati këru Ousmane Sonko ci loxoom. Xëy na moom buñ ko defee xëy na ci la jàpp ne 200 millions yi ci lay mët, parce que 200 millions xëy na ñenn ñu mën nañ ko fay niki amende wala bokk dommage intérêt, mais xëy na du doon ñëpp. Man peut-être foofu laa gisee, mais li leer ba leer mooy Ousmane Sonko moom également na préparé, parce que apparemment gars yi en face duñ ko may dara. Parce que bu fii moom moo doon joxe le tempo, maanaam moo doon joxe rythme bi, dinaa dem duma dem manifestation, tardel yëf yi, et cetera et cetera. Bi yoon tamit amaana gars yi tam dañ ko nar a sonal, dañ ko ci nar a sonal. Donc pour man yëf yi peut-être jeexagut. Jeexagut, ñu xaarandi en tout cas luy cour d'appel di wax ci appel bi nga xam ne le ministère public dina ko ci def.
Ci mbedd mi it askan wi bi ñu leen tàllee suñu micro, ñoom nee na ñu mbégte la ñu am ci verdict bi, ndax nag dana tax jàmm daal di am fii ci réewum Sénégal. Ñu ngay sàkku ci waay politique yi nag, bu fekkee Sénégal rek moo leen ñor, ñu xoolaat bu baax seen i kaddu te bañ a taal réew mi. Ñu ànd ak Tidiane Diallo, El Hadji Diène.
Procès bi amoon démb diggante leaderu Pastef Ousmane Sonko ak ministre du tourisme Mame Mbaye Niang, sénégalais yu bëri suivre nañu ko.
Procès bi ni mu ko gisee, procès la bu nga xam ne waruloon am, jarul muy am si man, warul am, parce que li nga xam ne saa yoo ko defee population bi souffrir, nit ñi xam nga nit ñi ci lii la ñuy dund.
Ah, am na lu ñu séntu woon de amul, mais loolu yëpp jàmm lay doon, waaw. Mais kenn ku nekk bu tegee affaire bi ci yoon, ah, am yar, am respect, dara du am.
Ñoom nag ñu ngi xaar ci acteur politique yi ñu woote jàmm.
Man daal bu dee pour jàmm vraiment, bu ma doon Macky moom mooy taxaw carrément ne vraiment lu jëm ci troisième mandat bokkuma. Léegi de ce fait que nit ñi ànd ak seen xel bu dal.
Ñoo war a woote toog waxtaan, du dëgg? Bu dee jàmm la ñu bëgg, ah, nañu toog waxtaan ak seen biir. Ñun bëgguñ dara lu loolu.
Ñoom nag lenn rek lañu bëgg, jàmm ci réew mi, te ñu ngi xaar nag acteur politique yi toog waxtaan ngir tension bañ a am ci dëkk bi.
Manifestation yu mujj yi ñett ñoo ca faatu, ñu si bëri seen ak moomeel ñu daal di ko say yàq, saccagé ko. Ay doomu aadama yu bari mat nañu 100 ña nga ca kaso ba. Loolee yëpp nag boo seetee ba sa biir lan moo ko sooke moo di Ousmane Sonko candidature am ngir mu samp ndëndam présidentiel ñu bañ ko gàllankoor. Taxaw seetlu bu Alassane Balde.
Gannaaw bu ñu noppee xam nag verdict procès Mame Mbaye Niang, Ousmane Sonko, mu mel ni ñoom ñoo ñekku ci ne gis nga ci sa bopp te moo ne ci njëlbeen nag lu ne daj nañ ko ci seen diggante ci wàllu xaxarante mujjantal ba fii la ñu daal di tàbbi. Moo ne ay bakkan sax rot nañ ci ñetti ñooñee nag boo mooy daañ ñoo rek yokk limu ñi nga xamante ni jotoon nañoo faatu ci événement mars 2021, 14 ci ay doomu aadama ñàkkoon ci seen bakkan. Ñoom ñooñee nag ba jot ni tey seeni mbokk ñu ngi xaar ak ñu daal di tijji l'enquête ngir mën a firndeel ana lan dëgg-dëgg moo leen daal di faat ci yooyu les manifesté. Lu weesu ñu ñàkk seen bakkan di Gora Diop, Doudou Fall ak Korka Diallo, seeni njaboot ak seeni jegeñaale nag ñoo ci doon ñu ci gën a ñàkk ci biile coow. Ana lan la ñu mën a wax ci ñi nga xamee ni jot nañoo yàqate seeni alal ci yooyu les manifesté? Ñu jàpp ni dana tàbbi géej boo moyul sax dina bëri ci ñi nga xamante ni duñu mën a tàmbaliwaat seeni yëngu-yëngu ci wàllu koom. Raf ci dolli it yàqate ak lakk-lakk yu nemmeeku ci yenn ci ay bus Dakar Dem Dikk. Ñoom ñooñu sax xam ne lu toll ci 40 million ci suñuy koppar ñàkk nañ ko ci diirub 2 fan yi nga xamante ni jotuñu ko liggéey. Rawatina it askan bi nga xamante ni wàllu koom bi daa tàggatémbe woon ci diwaanu Ndakaaru ci 2 fan yooyee. Verdict bu ni mel nag moo ne ci lu metti lañ ko amee ci yenn ci ay sénégalais yi nga xamante ni sax dem nañ ci ba ñàkk seen bakkan, ba tax ñuy laaj ndax jaral na ko gannaaw lu fi xew yépp ñu daal di tàbbi ci lii.
Alassane Balde, ñu waxtaane leneen soxal bi la jotaay xibaar mu di njëgal location bi weeru mars bi nga xam ne moom moo buur ci ndorteel li la ñu tàmbali woon jëfe njëg yu yees yi. Waaye nag benn weer gannaaw sa jàppale ne ko 2000 ci plainte nemmeeku nañu ko, teg nañu ko ci table Commission nationale de régulation du loyer à usage d'habitation. Loolee ko xamle moo di Elimane Sall mi jiite kuréel gi ëmb ñi taxaw ngir aar ak yelleefu locataire bi. Ñu teewlu ay kàddoom.
Waaw, li ñu ciy xaar rek mooy ñu appliquer ko, parce que location bi quand même, ku waxal Yàlla xam ne cher na. Li ñu wàññi daal, du fekkee ne nit ki bañ na koo appliquer, borom kër gi bañ na koo appliquer, locataire bi mën na dem ci CONAREL, muy commission de régulation bi, wala mu dem au niveau du service régional du commerce déposer fa plainte. Déjà ma xamal ni ñi ne am nañ tolloog 2090 plainte yoo xam ne ña nga fa. Ñenn ñi dañoo bañ, ñenn ñi dañoo comprendre woon, donc dañuy xaar ba fin du mois de mars bi. Ñi ci des nag, évidemment appliqué nañ. Donc il faudra que ñi nga xamante ne nii ñooy borom kër yi ñu nangu ko, parce que du locataire bi moo ko laaj, état Sénégal ñoom ñoo ko jël comme décision pour dimbale ñi nga xam ne ñoo gën a sonn ci mbiru loyer. Léegi nag, bu fekkente ne da nga dem di fay ñu bañ, da ngay dem directement service régional du commerce, ñu jël plainte bi, saisir borom kër gi déjà dans un premier temps. Su bañee, ñu defal ko mise en demeure. Su nanguwul nag, ñu yóbbu affaire bi auprès du procureur.
Vice président bu ASCOSEN la mu xamle moom moo di Momar Cissé nee na nag wax fa dëgg ne Yàlla teel na ngir def ak bilan de un mois rek la, waaye nag weddiwul ne am na ay bailleurs yu nga xam ne dañoo bañ ne njëkk yi duñ ko jëfee. Bëgg-bëggam sax moo di président Macky Sall daal di installé li nga xam ne moo di kuréel gi. Momar Cissé, ñu teewlu ay kàddoom daal di ñëw commenté ko.
Bilan bi teel na pour ñu wax ko, waaye mun nañu wax ne kontaan nañ bi ñu ko entrée en vigueur depuis le 1er mars. Léegi nag li ñi nga xam ne moom la ñuy recevoir mooy ay demande d'information yu bari, ndax lu bees lu si bëri bailleur bi xamu ko wala locataire bi xamu ko, xamuñ seen droit, xamuñ seen obligation. Mais nag ñu noté ne am na si ñoo xam ne nag ay bailleur bañ nañu jël seen location, mais bu boobaa locataire bi am na trois possibilités yoo xam ne mën na ko def pour fay. Mais li ci am solo rek mooy bu fekkoon ne CONAREL bi dañ ko amal bureau mu fonctionnel, ku ci nekk da nga mën a dem foofu ñu jox la la bonne information, bu ko defee nga mën a défendre say àq ak say yelleef, mu fonctionnel rapidement dans le département et les régions.
Mamadou Faro, ba jàngat ngay def ci un mois après ñu tàmbalee door li nga xam ne moo di njëgal location yees?
Xam nga, maa lay wax na ne mesure ñu ko jëlee baax. Te waxoon naa la fii ne la kuréel gi ñu taxawal ñeen ko dénk ñëpp dañ leen sonal. En l'espace d'un mois nga ne ñaata plainte?
2000.
Ok, léegi dans 2 mois 5000 plaintes lay doon. Dans 3 mois 15 000, 20 000. Noonu nañ koy appo. Dans 5 mois di nga gis fii 10 000 wala voire plus ci ay plainte. Pourquoi? Parce que nañ ko doxalee moo baaxul. Xam nga, boo nee surface corrigée benn, ñu ne déet na, waaye nga ne wéy léegi ci kuy loué di fay diggante 100 000 ba 300 000, dañ lay wàññil 15 %. Ku jëlee 300 000 dem 500 000, 10 %. Ku jël 500 000 jëkkam jëm sa kaw, 5 %. Mais loolu njuumte da ci am. Boo jëlee tey dëkk bu mel ni Géejawaay wala dëkk bu mel ni Pikine.
Wala dëkk bu mel ni Bambilor, mu leer na ne ay dëkk yu bees la de, dégg nga, boole ci foofu nga war a gën a njortes ne location dafa war a yomb. Waaw, parce que ñoom ñoo gën a xam ne gën a sore. Mais nit ki bu fekkee ne jël na këram loué ko 300 000, lan nga ci mën?
Ah.
Non, mu ne la 300 000 francs laay loué. Yow léegi su boobaa lan nga ci mën?
Mooma jaaxal.
Nit ku du ko jël parce que moom wàññi te 15% bi la ciy xool. Tey kooku dimbaliwul nit ki. Xamal nañu waroon def, ñi dëkkee Almadi, Mamel ak nangam, yéen kat jàpp leen ne lii mooy wàññite bi ak loo mënti fay, jàppal ne 5% wala 10%, parce que jàpp nañ ne foofu peut-être ay quartier résidentiel la yàgg yoom seen ku fa nekk ku ne xaj na am nga pour mën a fay. Nga ñëw Pikine, Guédiawaye, ne leen fii luyaas bi mënul weesu lii, diggante bi, intervalle bi entre 100 000 wala 120 000, 130 000, mënu ko weesu. Képp kuy loué, tu es tenu nga tënku ci loolu noonu.
Respecté loolu.
Boo demee ainsi de suite, ainsi de suite, nga di ko def noonu. Mais munoo ne rek nga fixé ko ci ay somme coût bi nga xam ne moom la bailleur bi di loué këram, nga bëgg ci ne loolu ngay régler problème bi. Munul nekk. Et je t'ai dit, problème bi dina gën a yokk parce que niñ ko jàppee ak nañ ko defee, gaawantu am na ci. Man mesure populiste laa ci gis, ci ñoo xam te ne nii bëgg nañ tout court pour ne kat problème bi am na, ñi ngi jëm ci ay échéances, il faudrait que ñu jéem a xool nuñ ko régler. Te ba pare il y a un préalable. Mais munoo ne gaañi wàññi leen seen kër yi sa waay, te tamit am na loo xam ne réglé woo ko. Mais ciment bu gaañi di jënd pour nit ki tabax këram tey jii nii, tonne bi nekk entre 75 000, 80 000 francs. Mais kooku bu fekkee ne yow munoo am sa société bopp booy taxawal, état taxawal ko di ci dimbali ñi nga xam te ne nii ñoom ñoo war a soxla ciment, créer la concurrence au moins tey dina mën a tax yëf yi wàññeeku. Mais toutes les cimenteries du Sénégal, ay étrangers ñoom ñoo ko moom. Mais loolu mënul ànd ak li nga xam ne da nga jël ne loi sociale la boo xam ne dafa jëm ci jàppal ma jàpp dimbali nit ñi. Fer bi noonu, béton gi noonu. Mais bu fekkee ne ni ñun en réalité on ne gère absolument rien, lépp dañuy dépendre, ñu ngi entre les mains des étrangers, mais ça pose problème tey jii nii pour nga mën fi taxawal loo xamante ne nii dafa jëm ci wàññite askan wi. Et tey jii nii lii ma la wax nii moom mooy continuer et ça va monter crescendo. Di nga dégg ay plaintes yu dul jeex, nit ñi dinañ xiiroo, dinañ ŋaayoo, mais du mujj fenn parce que état bi amul les moyens pour contraindre justement les bailleurs pour ñu mën a tënku ci li nga xamante ne ni moom lañ bëgg. Léegi nag, kan moo ciy loru? Ñun askan wi nga xamante ne nii tey amuñu kër.
Doy na waar, Simon.
Li fa mën a wax moom daanaka man mënatuma cee teg dara. Mais fi may accès sama argumentaire mooy peut-être appeler les bailleurs, les Sénégalais de manière générale également, parce que ñun ñoo mën a tax ba loi bii mën a jëriñ ñëpp. Parce que bu bailleurs yi toppee tamit ne ñoom ci lii lañu yaakaar, effectivement mën nañ leen ko nangul pour peut-être yor seen kër pour dund. Locataires itam ñoo leen ci war mën a dimbali. Ku bëgg fu muy fanaan ak ku bëgg ku koy wéttali, je pense que coow warut a bëri. Tëjal bunt bi warut a leen boole. Kon nag nañu fexe nu ñuy harmoniser, xam ne loi yi sunu biir réew, loi yi ñooy ñun. Ñun ñoo war a mën a tax également ba ñuy appliquer loi yi. Mais ku jàpp ne état bi daf maa bëgg a forcer, du sotti. Parce que justement l'état est là pour réguler sunu ànd bi ñuy ànd ci société bi. Ku ci nekk fa nga war a taxawee, ku ci nekk ñu tracé la sa ak sa yelleef, ku ci nekk ñu limiter également s'il le faut tes libertés. Te foofu lañ toll. Donc loi bu ni mel, ñëpp jàppoon nañu en 2014 ne loi bu baax la. Mais pourquoi mu échoué? Parce que certains ont défié l'autorité de l'État, certains ont défié cette loi bi nga xam ne ñun ñëpp jàppoon nañu ne mën nañoo régler benn problème.
Et l'État a prêté le flanc.
Et l'État a prêté le flanc parce que état bi effectivement amul moyen wu contrôler cette applicabilité de la loi. Mais am na loi yu bëri yoo xam ne ñu ngi fi, mais pourtant soxlawuñ ko contrôler, te pourtant nit ñaa ngi koy jëfee bon an mal an. Donc pourquoi mënuñu yegg foofu ci loi bi nga xam ne mooy wàññi location bi? Parce que ñëpp a koy jàmbat, ñu bëri ñu ngi koy jàmbat bokk. Diis na ci njaboot yi, diis na ci borom kër yi, diis na ci liggéeykat yi, ba ci ñi liggéeyul, parce que am na ñoo xam ne liggéeyuñu mais ñu ngi góorgóorlu également di fay location. Donc bu loi bi naree jaar yoon, Ñun ñoo war a mën a jàpp ci yëf yi, jàpp ci combat bi, comme niñ koy faral di waxee. Locataires yi nañu fexe seen diggante di rafet ak seeni ay bailleur, te du dara lu muy bu fay jotee nga fay. Gàllankoor nag mën na am, mais ku ci nekk waslu ci ak bailleurs yi tamit nangu muñal locataires yi, te nangu tam sarto sàmmonte ak li nga xam ne mooy dogal bi nga xam ne ñun ñëpp dañ ko doon jooy. Kon bu amee, parce que il faut le rappeler quand même, l'État apparemment a pris leçon ci li xewoon 2014. Parce que jéem nañu jàngat lu waral mu échec. Parce que li ñu mujjee appliqué nii au 1er mars ba fii ñu toll nii 1er avril, weer ci ginnaaw, mi ngi jóge ci waxtaan yi nguur gi woote woon, concertation nationale, ndax dund gu cher gi. Wàññi nañu ay denrées alimentaires, njëkk yi wàññi nañu ci secteur yu bëri. Mu desoon nag location. Location, état bi bëggoon may chance loi bi pour mu réussir, wala boog dogal yi ñuy jël pour ñu réussir, mu jël tout le temps qu'il faut, sukkandiku ci loi bu 2014, yeggee ko Conseil constitutionnel. Le président laaj waa Conseil constitutionnel ndax loi bi mën na def office de réglementation. Parce que bu ñu tollaa foofu, ça veut dire que le président maintenant peut décider sur la base d'un décret, te décret boobu dañ koy war a mën a appliquer. Conseil constitutionnel ne ko waaw, li ci ne mooy cette loi est réglementaire, donc mën nañoo dem ci la base de décret. Président engagé tam ay concertation, waxtaan ci ak ñi mu ci waxta war a waxtaanal. Dañu ne woon 1er janvier, ñu repoussé ko février, finalement c'est au mois de mars. État bi jéem na ci góorgóorlu, communiquer li mu mën. Ñëpp xam nañu ne la loi est en vigueur depuis le 1er mars, donc nañ ci góorgóorlu. Beneen secteur bi ci des wala beneen frange bi des ci wàllu location bi mooy agence immobilière yi. Agence yi ak société immobilière yi, ñoom tamit nañu góorgóorlu. C'est vrai que joxe woon nañu, wala ñenn ñi joxe woon nañu seen kàddu ne ay la yéwén dinañ ci jéem a góorgóorlu, waaye ñu ngi diingat loi bi. Mën nañ ko diingat, mais nañ ci góorgóorloogum en attendant solution am, parce que ñun sénégalais ma mbay bu ñu yërëmantewul suñu biir, defe naa du sotti. Te lii moom ñëpp xam nañ ne location bi diis na, métti na ci ñenn ñi. Mais bu yërmande amul suñu biir tam du sotti. Looloo tax ma naan aussi bien que bailleurs yi, que locataires yi, que agence immobilière yi, que courtier yi, nañ ci góorgóorlu, surtout par rapport ak caution bi nga xam ne moom la ñu war a joxe. Benn weer la nga jiital ko balaa ngaa dugg, beneen weer ba deuxième ci deux yooyu la yem, nga def ko moratoire, di ci góorgóorlu di ko fay. Te fay bi mooy da ngay tëdd weer wi ba mu jeex nga doog a fay, mais doo jiital weer wi di ko fay ngay doog a tëdd. Loolu la loi bi wax. Donc nañ ci góorgóorlu, di encourager également ñëpp ci loolu.
Lu am solo, jaajëf Simon Faye. Xam naa taxawaay bi yàgg na nag.
Mais sant Yàlla, liggéey bee ko laaj. Bu ko laajee amul problème.
Jërëjëf. Waaw, kon ba lundi incha Allah.
Bon week-end à tous.
Jaajëf waay. Pape Mante bu fekkee jàppandi na rek mu daal di ñëw, ñu jàll ci tàggat yaram. Borom jant Cité Dougar, Pape Mante Mboup, maa ngi laa nuyu.
Maa ngi laa fay, le grand maire.
Le
département, alhamdulilah.
Stéphane Badji dafa dellu si waat Casa Sports.
Waaw, démb nag la lépp leer. Stéphane Badji, gannaaw nag ba mu jógee woon fii ci Casa Sports wutali ca Europe, jaar ci club yu ci mel ni foofu ca Norvège, Turquie, Bulgarie ak Belgique. Milieu défensif sénégalais bi, international bi, kon dellu si waat na ca club bi nga xam ne moom moo ko formé di Casa Sports. En tout cas, li ni mel nag day fësal ni Casa Sports mbébéte mooy def kéem kattanam nag ngir jël championnat bi, te dellu si am nag day gën a nag may doole lu soxal championnat bu football bi ak tamit boobule club. En tout cas, lii di moo di gis-gisu nag secrétaire général bu Casa Sports di Cheikh Bodian, muy rafetlu bu baax a baax nag dellu si kii di Stéphane Badji ci Casa Sports. Ñu teewlu ay kàddoom.